مني الله عند الجاول إبليس إذ ناديته بيا ولي نفى لغير الله قبل سندري بأهل بدين الأسود الكدري.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki taalibe yi, bokki jullit yi yëpp, Cheikh Mouhamadul Mountakha mi ngi leen di nuyu fu ngeen mën a ne. Xam ngeen ne bis bu tedd bu màgg boobu nga xam ne mooy ci fan ak juróom-ñett yi nga xam ne ci lañ jëm. Bis boobu nag, xam ngeen ne saa soo xamee ni ñu ngi koy jub di ko waajal, ñaari sëriñ bi dana am kàddu yoo xam ne da koy jëmale ci mboolem taalib yi yëpp, deme ko ci mboolem jullit yi yëpp, soññi, fàttali, sant. Ñetti yëf yooyu mooy li nga xam ne saa su ne moom lay jëmale ci bokk taalib yi. Kon noo ngi ñaan bokk yëpp ñu déglu, taataan, te xam ne lépp lu bàyyikoo ci moom rek jëm si ci nun, loolu mi ngi mel ni taw bii di door a noppi ci nun, noonu la demee, njëriñ la noonu la demee ci ñëpp. Kon noo ngi koy déglu.
Moo gën a bu nuyu mbooloo mi yëpp.
Moom mi ngi gën a nuyu mbooloo mi ñëpp.
Teewlu.
Ñi ngi fas yéene teewlu.
Ni ko sëñ Moustapha Diatara waxe.
Ni ko Moustapha Diatara waxe.
Fan yi jublu.
Fan yi ñu jublu.
Ba ci 18 fan yi.
Ba ci 18 fan yi.
Fas yéene teewlu bu baax.
Nañ fas yéene teewlu bu baax.
Fas yéene jëfe ndigal.
Fas yéene jëfe ndigal.
Ni mu ko diglee woon.
Ni mu ko diglee woon.
Mu ngi digal mbooloo mi ñëpp, sant la ko Yàlla.
Mi ngi digal mbooloo mépp ñëpp, santale ko Yàlla.
Sant la ko Yàlla gi, jàng Alxuraan moo ci jiitu.
Santale ko Yàlla gi nag, jàng alxuraan moo ci jiitu.
Kenn ku ne ci ñun.
Kenn ku ne ci nun.
Ku ko mën.
Ku ko mën.
Na nga jàng ñetti kaamil.
Na nga jàng ñetti kaamil.
Boo mënee jàng ñetti kaamil.
Kenn ku ne na nga jàng ñetti kaamil.
Boo ko mënee.
Boo ko mënee.
Jàng ñetti kaamil.
Jàng ñetti kaamil.
Boo ko mënul.
Boo ko mënul.
Benn ba ci loo mën.
Benn ba ci loo mën.
Nga jublu ca yees, gën a yees ak jaayante sëriñ bi.
Nga gën, nga jublu ci gën a yeesal sa jaayante ak sëriñ bi.
Gën a fas yéene def ndigalam.
Gën a fas yéene def ndigalam.
Ci sant la ko borom.
Ci santale ko boroomam.
Loolu mooy ci jiitu.
Loolu moo ci jiitu.
Ci fan yi yëpp nag itam.
Fan yii yëpp nag itam.
Ñu gën cee góorgóorlu.
Nu gën cee góorgóorlu.
Def suñu yitte yëpp.
Def suñu itte yëpp.
Muy suñu borom.
Muy suñu boroom.
Suñu yitte, suñu yëngutu yëpp itam.
Suñu yëngutu yëpp itam.
Ñu jëmee ko rek.
Nu jëme ko rek.
Ci jàng alxuraan.
Ci jàng alxuraan.
Jàng xasaayit.
Jàng xasaayit.
Feeg bis ba.
Feeg bis ba.
Suñu yitte yëpp.
Suñu yitte yëpp.
Góor ak jigéen.
Góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Ku ko mën.
Ku ko man.
Na nga def sa yitte yëpp.
Na nga def sa yitte yëpp.
Jàng, nga ci jiital.
Na nga ci jiital.
Jàng alxuraan.
Jàng alxuraan.
Jàng xasaayit.
Jàng xasida.
Ñi nga xam ne dañuy kuréel.
Ñi nga xam ne dañuy kuréel.
Nañ ca nekk.
Nañ ca nekk.
Seen kem kàttan.
Seen kem kattan.
Ñi dañuy durus.
Ñiy durus.
Nañ ca nekk.
Nañ ca nekk. Seen kem kattan.
Lépp.
Lépp.
Ñu jubloo ko sant.
Lépp.
Sant la sëriñ bi.
Lépp lu ñu jubloo ko sant sëriñ, santale ko sëriñ bi.
Ak sant ko, sant ko ci sant.
Ak Sant, ak sant jëmmi sëriñ bi ci boppam.
sant jëmmam jooju. Sant ko jëmmam jooju.
Sant ko jëmmi mu jooju moom sëriñ bi.
Loolu mooy li ci gën a am solo. Li ci dolli ko nag mooy.
Loolu mooy li ci gën a am solo.
Ñun ñëpp.
Loolu li ci dolli ko nag, ñun ñëpp.
Gën a jëfandikoo.
Gën a jëfandikoo.
Teggiini taalibe.
Teggiini taalibe.
Ci suñu bopp.
Ci suñu bopp.
Mboolem gan ñi fi ñëw.
Ak mboolem gan ñi fi ñëw.
Nañu jëmee, ñun ñëpp nañu jëmee, nañu jëfandikoo teggiini taalibe.
Na ñun ñëpp nañ jëfandikoo teggiini taalibe.
Suñu digganteeg suñu bopp.
Suñu digganteeg suñu bopp.
Suñu digganteeg mboolem gan ñi fi ñëw.
Suñu digganteeg mboolem gan ñi fi ñëw.
Loolu.
Loolu.
Lu ci Te ñàkk la.
Loolu lu ci munta ñàkk la.
Ndax teggin mooy li gën lépp.
Ndax teggin mooy li gën lépp.
Loolu alhamdulilahi rabbil alamin.
Loolu alhamdulillahi rabbil alamin.
Ku ne xam na ko ci nitu sëriñ bi.
Ku ne xam na ko ci nituk sëriñ bi moom teggin.
Ñëpp.
Kon nanu maase nun ñëpp.
Di ko jëfandikoo suñu diggante.
Di ko def jëfandikoo ci suñu diggante.
Teeroo gan ñi.
Di ko teeroo it gan ñi.
La ca dolli ko ca loolu nag.
La dolli ko ci loolu nag.
Niñ ko doon waxee ci gannaaw rek.
Nañ ko doon waxee ci gannaaw rek.
Moom war muy dëkk bi.
Ormay dëkk bi.
War muy dëkk bi na ko ñëpp.
Ormay dëkk bi na ko ñëpp.
Ñëpp bàyyi xel.
Na ko ñëpp bàyyi xel.
Te xam ne dara jiituwu ko.
Te xam ne dara jiituwu ko.
Moo ormay dëkk bi.
Ormay dëkk bi.
Ormal sëriñ bi.
Mooy ormal sëriñ bi.
Ku ormalul dëkk bi.
Ku ormalul dëkk bi.
Ormaloo sëriñ.
Ormalul sëriñ bi.
Kon nag ormay dëkk bi.
Kon nag ormay dëkk bi.
Nañ ko bàyyi xel bu
Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax.
Ci waxtu bu mën a doon.
Ci waxtu wu mën a doon.
Rawatina fan yii.
Rawatina fan yii.
Sàmm war may dëkk bi.
Sàmm war may dëkk bi.
Dara jiituwu ci.
Dara jiituwu ca.
Ndaw yi.
Ndaw ñi.
Ñoom ñoo yaakaari ëllëg yi.
Ndax ñoom ñooy yaakaari ëllëg yi.
Te it.
Te it.
Lu ñu mën a yëngutu.
Lu ñu mën a yëngutu.
Yëngutu ci sëriñ bi moo ko gën.
Yëngutu ci sëriñ bi moo ko gën ci ñoom.
Kon ñoom ñoo war a def seen bopp sax.
Kon ñoom ñoo war a def seen bopp sax.
Ñooy ñi nga war a ñoo war a sàmm dëkk bi.
Ñoom ñoo war a, ndaw yi ñoo war a sàmm dëkk bi.
Lu fi sëñ bi bëggut.
Lu fi sëñ bi bëggut.
Lu ñu fi gis.
Lu ñu fi gis.
War nañ caa def seen Te boole koog yar ak teggin.
War nañ caa def seen yitte. Te boole koog yar ak teggin, ñoom ndaw ñi. Ñoo war a sàmm dëkk bi ci lépp.
Man damaa yem foofu sa Bass àggale.
Mën na maa yem foofu, Cheikh Bass eggale li ci des.
Li ma ta wax lépp jox nañ ko ndigal.
Li ma ta wax lépp jox nañ ko ndigal mu wax ko.
Nan sant, nan góorgóorlu cant gi rek.
Nañ góorgóorlu ci cant gi rek.
Góorgóorlu ci sàmm orma ji.
Góorgóorlu ci sàmm orma ji. Loolu rek la.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala alhaadi al amin. Sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin. Wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Ci ndigalul sëriñ bi, ci kàddu yu tedd yi nga xam ne yëkkati na ko léegi, muy kàddu yoo xam ne matale na sëkk te jot na sëkk. Kon liñ ci dolliwaat tuuti mooy fàttali rek bis bi, ni ko sëriñ bi waxe léegi, altine 18 ci weeru safar moom lay doon, incha Allah, mooy bis bi nga xam ne ci la ñu war a amal màggal gi. Kon ak sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal ñëpp, ginnaaw bu mu ko yëgalee ñi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi, di njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ak mboolem ñi nga xam ne seen maam ya Sëriñ Tuubaa moo leen defaroon, bayu ci kenn, ba wàcc ci taalib yi nga xam ne ñoo seenu njaboot, nga xam ne bis bii ñoo koy def ngir jëfe ndigalu Sëriñ Tuubaa. Ginnaaw bu loolu jàllee it, mi ngi koy yëgal di fàttali ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal lislaam ji yëpp. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen koy fàttali, fas ko yéene ànd ni mu ko daa ànd ak yéen. Di fàttali tuuti rek na ci bis bii nga xam ne mooy bisu màggal gi, nga xam ne mooy bis bi nga xam ne amuñu lu dul moom, ndax mooy bis bi nga xam ne bu Sëriñ Tuubaa demutoon ci géej gi, kon tey kenn du gore, kenn du moom sa bopp. Kon bis bii moo ñu tax a jot suñu bopp. Kon sëriñ bi ne mi ngi koy fàttali ñëpp, di xamle nit Yàlla yëpp, bis bi nga xam ne ci la leen suñ borom tegum nattu, wala ca sabab sa taxoon mu teg leen ko, li ci ëpp ci la koy jeexal. Boo xoolee yonente Yàlla Yuusuf, am na tom mi ngi tàmbaloon ci gént: inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa samsa wal xamara ra'aytuhum li saajidin. Waaye ba nattu bay jeexit, mi ngi jeexe ci gént, ci firi gént. Suñu borom doo ko xamal xam-xamu firi gént. Wa qaala maliku iitooni bihi, falammaa jaahu rasul qaala irji' ilaa rabbika fas'alhu maa baalu niswati llaatii qatta'na aydiyahunna. Ba ci mujj ga mu wax ne qaala ij'alnii alaa xazaa'inil ardi innii hafiizun aliim. Kon foofu la nattu bi jeexee.
Boo xoolee yonent Yàlla Musa bi mu gënee àdduna, wa awxaynaa ilaa ummi Musa an ardi'iihi fa izaa xifti alayhi fa alqiihi fil yammi wa laa taxaafi wa laa taxzani innaa raadduuhu ilayka wa jaa'iluuhu minal mursaliin. Waaye ba nattu bi tàmm da ko wax ne ko sànni ko ci géej gi. Waaye bi nattu bi jeexit mooy bi nga xamee ne Firawna sonal na ko, fa atba'ahum Firawnu wa junuuduhu baxyan wa adwan hattaa izaa adrakahu al-gharaqu qaala aamantu annahu laa ilaaha illa llazii aamana bihi banuu Israa'iil. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam itam nattu bi mi ngi tàmbale woon ca Makka, ca Kaaba ga, muy julli, yéefar yi di ko fekk di ko fitnaal. Waaye bi muy jeexit ci fathu Makka, foofa la taxaw di wax ak ñëpp di ko dégg, kuffaaru Makka yëpp ñëw sukk jébbalu ci moom. Serigne Touba it Yàlla def bis bii ci la nattu bi tàmbale woon, mooy 18 fan ci weeru safar ca Mbàkke Baari, mu dem ngir liggéeyal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ay at yu baree bari nag mu jóge fa ba dem Gànnaar, ba jëm ba dem ci yéen, ba ñëw Njaaréem, ba am fa lu mat 7 at ba 1918. Ndax nattu bi daa def saa su waxtu bi agsee, lu ñu ko masaan teg ci nattu rek, bu dellusiwaatee ñu teg ko mbooleem lu ñu toll ci nattu. Ba ci at mujj fa nag, sëriñ bi di ko fuglu ak di ko waajal, suñ borom xamal ko ne nattu yi jeex na ak pay ci des. Ba àdduna di tukki itam, nan nattu yi daa demee rek, pay gi ne lay demee. Saa su agsiwaatee, luñ la masaan jox ci xéewal rek, dañ la joxaat lu ko ëpp. Kon bis boobee nag ci la Serigne Touba digle ci 1918, ci la xëy xam ne suñ borom xamal ko ne nattu bi jeex na, bu agsiwaatee na ko ci ñëpp sant la Yàlla, li tàmbalee ci ginaar ba ci gileem. Kon loolu mooy bis bii nga xam ne ci lañ tàbbi ba Yàlla def mu agsi fii tey. Mooy bis boo xam ne nag lépp lu ñu am rek ci lañ ko amee. Kon sëriñ bi ne mi ngi ci soññu bokki taalibe bi yëpp ñu gën koo fonk te xam ne boo xoolee ci mbindi sëriñ bi, fu bari sëriñ bi wax na ko fa: fustu la daa galwa wa inda ba afali ma bihi uniru kulla ma afali. Ci la suñu borom leerale mboolem planète yëpp ci àdduna. Waxaat na it ne alaana lil quluba wal abdaana man qaada lii fii baladil buldaana. Kon wane na ne màggal gi àdduna sépp danañ ko ci wusi. Kon loola rek mooy li agsi nii. Kon sëriñ bi ne mi ngi ci soñ ñëpp ngir xam ne màggal gi moom borom defaral na ko boppam ba noppi. Aajo ju faju lu tàbbi ci biir ñaan ko nangu la na mu ko bëggee saa su agsee, ndax waxoon na ne àjjana amuti bis, waaye buñ demee ba ëllëg képp koo xam ne daa nga sonn ci sama bis bii, bu agsiwaatee da ngay xéwal guddal ko ci yow. Kon nag loolu lu ci waay def rek sabab mu koy defal. Kon nag ñu ngi ñaanalaat bu baax sëriñ bi mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba yéene ji nga xam ne am na ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa, te yitteem jëpp weesu liggéey Sëriñ Tuubaa. Loo ko mën a ñaan loolu ngërëmu Sëriñ Tuubaa, doo dégg mu ne la amiin, ngërëmu Sëriñ Tuubaa rek ko ñor. Kon nag ñu ngi koy ñaanal ngërëmu Sëriñ Tuubaa loolu yi nga xam ne kenn nattablu ne am na ko, Yàlla na yàgg lool ci barke Sëriñ Tuubaa, ndax lu mu fi gën a yàgg rek mu nekk sagu yoonu murit, lu mu fi gën a yàgg mu nekk sagu lislaam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
يسمني الله عند الجاول إبليس إذ ناديته بيا ولي نفى لغير الله قبل سندري بأهل بدر الأسود الكدر.